Boo amee yenn responsabilités yi, waroo wax nii rek sànni. Ma ànd ceeg moom trop. Xam nga, man bu may wax 29 milliards, parce que dama jàpp ne loolu du woon débat bi tey.
C'est ça.
Dañoo nekk ci débat boo xam ne dañu nekk ci njeexital campagne, ñu may ñu opportunité, mi sa candidat, mi sama candidat, ñu wax ak Sénégalais yi.
C'est vrai.
Mais boo bëggee ma jox la ay faits yoo xam ne du wax sànni, parce que bul fàtte ne ci mbir moom am na rapport de l'Inspection générale des finances benn boo xam ne ministère des Finances la jóge. Ñaar, ka nga xam ne tudd nañ ci turam te muy nekk suma rakk, sama rakk bopp la, démissionné na fi ndax mbir moomu ay fan yi fan, su ma juumulee mu ëpp na sax semaine. Loolu am na.
Jóge nañu ne jóge woon na fi, démissionné.
Waaw.
Voilà.
Loolu yëpp am na, loolu am na wala amul?
Mais
Kon man dafa nekkul suma débat tey, moo tax bugguma woon yegg ci foofu.
ñu Jàll, waaw, ñu jàll.
Waaye mun naa la jox ay faits yu précis yoo xam ne dina xam ne dina la won ne problème mu 29 milliards am na fi. Te yaakaar naa ne Assemblée nationale, bu dee commission d'enquête intéressé woon na ko, loolu woon mun na ko saytu. Ma d'accord bu baax ak laaj bi nga xam ne moom la Ablaye Cissé laaj, parce que man dama yaakaar ne bu yu mel nii bu amee te yoon am ci réew mi, war nañ ko mun jébbal yoon mu leeral ko. May terminer rek di wax ne tey bu leen neexee ngeen ne agenda judiciaire méngoowul ak agenda politique.
Dëgg la.
Parce que ñun gis nañ fi cas boo xam ne mii kaawu Khalifa Ababacar Sall bi nga xam ne agenda politique moo déterminé calendrier judiciaire bu leer nañ, moo déterminé calendrier judiciaire bi ak ay officines yoo xam ne biir palais de la République lañ nekk.
Moo déterminé fausse Mais CEDEAO li ngeen ko ñaanoon yëpp.
Méngoo ci ak ministre de la Justice ak yenn magistrats yi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom su ko jébbalu mooy tax ñu siggi.
Ba ci cour ba ci Cour de la CEDEAO.
Ma ne man Sénégal lay wax.
Parce que cour de la CEDEAO la ngeen ko laajoon yëpp, bañ na ko de. Kon ñoom aussi c'est une justice.
Ñu dem ñu xuus ci débat bi.
Une justice.
Ñu xuus ci débat bi.
Mais xam nga lii mooy indiwaat la ñu doon wax sànq, moo ko doon relever la Babacar Thioye ba, mais mun naa ko relever aussi Pape Mao Diouf. Boo évoqué cour de la justice CEDEAO bañal na Khalifa Sall, cour boobu aussi am na yeneen dëgg ak yeneen i cour yu ñu jox beneen candidat Karim Wade, te pourtant bu ñu ko joxee ngeen récuser ko, bañ cee ànd. Donc loolu aussi Ku jee, waaw.
Loolu lay wax rek. Xam nga li may wax.
Aussi xam nga kujje politique yi finalement Sénégalais yi pour dégg leen sax dina jafe.
Non, ah, dama Dama bëgg a dëggal.
Mais ñu jàll rek ci wàllu leadership.
Dama bëgg, non, foofu
Waaw, rapidement, après nga boole ko ak sa ton, après nga boole ko ak sa, parce que xoolal waxtu wi presque une minute lay may ku nekk. Alors, dernière chose vraiment, parce que waxtu wi waaw, non.
Sëñ Ablaye, faw ngay bind sa waxtaan ak moom.
Ah non, non. Alors, mais en une minute lay doon, Pape Mao, parce que waxtu wi malheureusement xat na. Ah, jéem nañu vraiment, je suis désolé pour les auditeurs.
Non, li ci ëpp man la, li ci ëpp man la,
Bëggoon nañu voilà am waxtaan bu gën a yaatu, mais ngant yi nga évoqué moo tax. Voilà. Alors ñu ngi ci fin bi. Wax dëgg fa Yàlla, xëy na ku ne jàpp na ni candidat am campagne na plus ou moins nu mu ko bëggee woon. Am nay incidents yu fi am, mais def naa romb nañu ko. Est-ce que ku ne mën na jël engagement ci ne processus bi doy na ko te liy génn ëllëg, astafurlah, dimanche, ku ne mën na cee tënku, jàpp ni bu dee yëf yi tegu na ci ni mu war a tegoo, bu altine mën nañoo saafonte lu ñu joxe muy noonu, ñu xool ci lu ñu jëm ci deuxième wala fa lay yem, Pape Mao Diouf?
Waaw, li ci njëkk li ci njëkk li ci njëkk Li ci njëkk dañuy wax ci CEDEAO, parce que cour CEDEAO, li ma doon wax mooy loolu, c'est-à-dire naka la nit ñi di mun a ànd tee cour bi, suba ñu ne duñu ànd ak moom selon fi leen intéressé.
En une minute, ak Babacar Thioye en une minute.
Loolu moo fi xew.
Mais sa cas la aussi, ah. Mais ñu bañ ci taxaw vraiment, ñu bañ ci taxaw.
Non, soo ma daggee ci une minute rek du sotti.
Mao.
Yaa ma jox minute.
Mais ñu bañ a taxaw vraiment ci boobu.
Da nga ma jox minute, jël nga 10 secondes ci 10 minutes, ci une minute bi nga ma jox.
Ok.
Léegi loolu c'est pas acceptable, c'est-à-dire munoo tey su la neexee nga ne cour de la CEDEAO, ëllëg su la CEDEAO bañee lépp li nga ko ñaan nga noppi ci ba pare, ko tudd CEDEAO nga ne doo ko tudd. Loolu kenn du ko nangu. Te ñun suñu côté, de tout temps on a reconnu là où la CEDEAO avait plus ou moins raison et précisé aussi. Musuñ décrier CEDEAO, dañ naan CEDEAO lii la wax wala waxul lale, mais kenn décrier wul CEDEAO et sa cour.
Gis nañ fi ministre bu xarab CEDEAO wax ci wax
Mais léegi sur maintenant le projet politique du Sénégal, sunu candidat def na campagne, am na des résultats probants dans l'électricité, dans les infrastructures, dans la réforme de l'enseignement supérieur. Sénégal, li fi Macky def si 7 at, Sénégalais yi ñoo koy lambal seen bopp di ko daj. Mais surtout, le président Macky Sall, c'est pas un président clivant, du kuy féewale, seetul waaso, seetul tarixa, jéemuñu jaxaseeg suñuy dëkkandoo yi dëkk Mauritanie ak Gambie. C'est le président digne héritier de la nation sénégalaise. Nga xam ne nation sénégalaise, Serigne Fallou ak Senghor ak sëñ Babacar Sy ak ñoom Hyacinthe Thiandoum ñoo bokkoon ci symbiose di ko tabax, ak ñeneen i mag ñu baax ci réew mi, ba mu joxe li mu jox tey. Nañ moytu Ñi ñuy féewaleeg suñuy dëkkandoo ak ñi ñuy féewale suñu biir. Ba pare li ci des, ñun amuñ fukki vision ak juróom, ànduñoo ak ñoo xam ne àndu circonstance la. Ñi ñu àndal cap bu clair la. 2012 le président jël réew mi ne réew mi pour soppi ko du 5 at ak 7 at. Nañ jël perspective générationnelle fii ak 2035, ñu plonger le Sénégal dans le cercle restreint des pays dits émergents. Processus électoral bi, processus électoral du Sénégal, kenn mënu cee sàcc élection. Xam nga xëy war a dem làmb ja, làmb sa ngemb mu nooy, nga xam ne ci suuf nga jëm, nga tàmbalee naan terrain bi baaxul.
Mais gars yi jaaxle ci transféré nañ ma ak bureau de vote bi, sama carte électorale ak waaw, non, loolu kooku bokkul, kooku bokkul ci élection yi.
Ban transféré? Yow ñii bul fàtte ne dañ bëggoon taal bureau de vote yi, ñii di def violence, ñii di agressé nit ñi. Li leen wóor mooy au bout du processus na Sénégalais yi génn voter, sécuriser seen vote.
Ki bëgg a taal bureau de vote bokkul ci élection yi.
C'est ça le message.
Jërëjëf Pape Mahawa Diouf, Benno Bokk Yaakaar.
Merci beaucoup.
Babacar Thioye Ba, en une minute.
Jërëjëf Ablaye, may leeral rek ne CEDEAO, cour de justice CEDEAO, man ku ma dégg démb ma wax.
Waaw, en une minute. En une minute, Babacar, en une minute.
Waa ndo en une minute incha allah. Ku ma dégg démb ma wax, dégg na baax li ma tontu bañ ma laajee. Ñun bokkuñ ci ñuy xalab cour de justice CEDEAO parce que dañoo jàpp ne CEDEAO, Sénégal daf cee bokk, signé ci ay charte. Cour de justice lu mu décidé, mu neex ñu wala mu naqari, ñun ànd nañ ci.
Tënku ngeen ci. Jërëjëf.
Loolu laa wax démb ci kàddu, bokk maag ñi koy xalab.
Bi mujj.
Waaw, leneen li mooy, xam nga dimanche incha allah, balaa may yegg ci dimanche sax, nga baal ma rek, foofu la ñu waroon dooree, tudd nga ko léegi ba ñuy door campagne bi, am na fi yu fi xew yu doy waar yoo xam ne ñu ngi koy naqarlu, di massawu ñi nga xam ne ñàkk am na, ñàkk nañ ci seeni njaboot ak fu ñu mënti féetee nag, ci kujje gi wala ci nguur gi, di massawu ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, di leen ñaanal Yàlla ñu jóg dellu ci seen liggéey ak seeni soxla, di ñaan Yàlla fii ñu jëm te Yàlla may ñu teewe ko ba tey, Yàlla nañ ci yegg ci jàmm, def ko ci jàmm, génn ci ci jàmm. Doon naa ko faral di wax, Sénégal def nañ fi ñaari alternance yoo xam ne bañ ko defee ba ñu xëyee ci ëllëg sa, ku nekk da nga dem ca la nga xam ne moo la soxal. Dëgg la, wax na ko, Sénégal mennum réew la, mennum bopp la, kenn du ko féewale.
Babacar, bu deuxième tour amee, bu ngeen ca bokkul,
Mais li ma bëgg leeral, waaw, li ma foofu laa jëm.
xaj na ngeen waxtaan ak Macky Sall, xaj na seen diggante.
Non, man xam nga, nga baal ma, man du ma def fiction.
En 30 secondes. Waaw, mais nañ ko sóoraale rek.
Du ma def fiction.
Waaw.
Fi ñu toll nii, li nga xam ne moom laa bëgg leeral, wax na ko, kenn du sàcc élection, waaye sàcc mi xam fan la commencé? Ca tànn ña ngay jonganteel, maanaam candidat yi, foofu sàcc la. Sàcc bi mi ngi continuer di wéy depuis 2017 ca tànn ñay voté, parce que ba léegi am na ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne mënuñoo gis seen carte, wala buñ ko gisee xamuñu fa ñuy voté. Loolu yëpp mu doon ay loolu yëpp mu doon ay éléments yoo xam ne
Mais may nañ leen ba le 23 ñu mën a jëli seen carte. Baax na aussi nit ñi xam ko.
Ci kay nangu na ne dès le premier tour
Ah, alors
ay
ñu duma leen.
est-ce que
non.
Maawo, est-ce que sañ naa leen ne bu deuxième tour amee ngeen ñëwaat fi ñu tollanti émission bi?
Incha allah, Yàlla nañu fi
Maawo,
Man maa ngi lay invité lundi inchallah pour fêter la victoire du président Macky Sall.
Yàlla bàyyeeg jàmm.
jërëjëf.
Man de
Parce que c'est le choix du peuple et le candidat Macky Sall est le candidat de la nation sénégalaise. Humblement, ñu ngi woo Sénégalais yëpp ñu défendre le vote autour du projet national sérieux, muy projet président Sall.
Pape Mahawa Diouf, coalition Benno Bokk Yaakaar,
Maaw, man maa ngi lay jox rendez-vous fii incha allah ci deuxième tour bi, dégg nga.
Waaw.
Babacar Thioye Ba, coalition Idy 2019.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di gërëm mbokk yi. Bi moo nekkoon suñu jotaay bu mujj géew bi lu jiitu premier tour élection présidentielle bi luy am dimanche nag.